Mais Thiat dafa def ay preuve am, wane loo xamante ni war nañoo mën a bëre te Kaolack yëpp bëgg suñ combat, moo tax combat bi taxaw.
Buñ ko taxawalee ba pare, xanaa kay pare pour dem daan rek, suñ xel ci loolu la njëkk a dem.
Te incha Allahu rabbi combat bi taxaw na, mais bu jour ba danaa ko teg loo xamante ni dana xam ne lii du làmb. Bëgg a bëreeg Sa Thiès moo ma ci dugal rek, mais Sa Thiès du sama nawle, du sama naataango.
Sa Thiès xëy na foog naa ne buñ ko tegee ci yoonu làmb sax logique, man maa ko war te jël.
Waaw, ragaluñ loolu parce que moo ñu jiitu ci làmb, mais bu jour ba dana xamante ni ne xale kenn du ko may chance.
Moom jàpp na ne combat bi moom moo koy diriger, comme moom jàpp na ne moom saay saayu géew la, moom buñ jàkkaarloo maak moom damay xof wala damay am yu may sóoraale. Wallaahi sóoraale wu ma dara man sama.
Incha Allah. Li ma la bëgg a xamal mooy dama bëgg boo demee nga wax ko ne ko moom buñ ko yónneetee Ocass dootul ñëw. Bu jógee ci lii, buñ ko nee Thiat Ocass lañ lay yónnee, dootul ñëw.
Li mu war li muy wax xëy na dafa toog neexaay bi jàpp ko noonu rek muy kii, mais waru koo wax sax. Moom li mu waroon a wax bi ñu ko introsé, li mu waroon a wax mooy que ne Thiat kat suñ combat maak moom dafa ñor, parce que gars yi bëggoon nañ ko lu yàgg,